Ni wallaahi am nañu ci sonn.
Wallaahi am nañu sonn, sëriñ.
Léeg-léeg sax duñ ay kii, waaye nag Yàllaa leen teg ab nattu comme ni nga ko kii
Am nañu sonn. Am na, defe naa suñu deuxième année la, suma juumul. Keroog Awa Bari dafa jooy ak Seyda Xabsaloo ci.
Ndeysaan.
Subhanallah lazim, ndax ne dangay gis famille yoo xam ne, sëriñ, jigéen bu ñëw ak juróomi doomam, tey boroom këram mën ko ginnaaw. Te dalay leer ne tey ci famille bi muy dund am na ñu ko mën a dimbali, am na ñu ko mën a jàppale. Mais tey yow boo nattee sa bopp ne kii tey toogaayam bi tey bu doon man la, nan laay def? Loolu rek dina war tax nga joxe. Maanaam ñuy jël ñoom seeni mbubb di ko solal suñu bopp. Tey nit fëgg sa buntu kër, ñëw, nga dalal ko mu toog, ne la man de dara indiwuma, mais tey jii de dama laa yaakaar rek moo tax ma ñëw. Tey boo ma joxul duma ndogu, samay doom duñu ndogu. Subhanallah. Toog naa ndaw soos, Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna daaw. Man ak moom ak sama yaay. Fiñ toogee, mu nekk doom ji woo ko, taaw mu jigéen. Ne ko: "Yaay, foo nekk?" Mu ne ko: "Man maa ngi nii, maa ngi toog ak mère Soda Fatima." Mu ne ko: "Yaay, mbaa xam nga ne démb ba léegi ñam duggul sama biir, awma lu ma ndogoo, sama àdduna yëpp tukki." Yaayam ne ko: "Man mi ngi koy laaj tanewuma la." Ci loolu man fàtte naa, man damaa fàtte na sax damaa woo. Ndax li ma jaaxal mooy yow yaa ngi tiim ndogu ba suur, ngay xaaraat leneen lu war a ñëw, nga lekkaat ko. Ndekte am na ku toog moom démb jaaru ci, te tey jii fas xamul, xalaatul fu mu koy amee pour lekk ko. Te du moo ñaata ci ay nit, sëriñ, ñooy dund lool ci suñu réew mi? Te tey ñaata ci ay nit ñoo yor ñu mën a dimbalee ñoom? Tey ñaata ci ay nit? Tey ay association yi, ay Sénat bi la, ay jàppale ñi mënoon na ñàkk. Parce que tey ñun Sénégal, Yàlla dénk nañu ay boroomi alal yoo xamante ne bii, wallaahi mën nañoo xeex ndóol. Ndax tey kenn ku nekk ci borom alal yi rek, gox ba nga dëkk, tey ña fa ñàkk rek, tey boo doon def chaque fin du mois bu jot nga wàccel leen ceeb, wàccel leen dëwlin, jël benn somme teg ko ci seen loxo, keneen ca beneen gox def noonu, keneen ca beneen gox def noonu, bu jeexul ci réew mi, li ciy manqué du bari. Mais lan moo tax borom alal yi amuñu yërmande? Lan moo tax ñun suñuy boroomi alal, seeni alal ñoom ci seen biir la yem, dañ koy weccente nii? Lan moo tax suñuy boroomi alal, seeni alal ci grand théâtre yi lañ koy joxe ak Sorano yi? Lan moo tax suñuy boroomi alal, seeni alal dañuy toog, nit ñëw toog di leen taggal seeni maam rek, mooy tax ñuy jël ay millions ak i milliards ak i junni di joxe, nga bàyyi ki ñàkk? Te pourtant gis nga loolu nga joxe noonu, di ko baataree noonu, wallahi azim, nga bàyyi ki nga ko war a jox, joxoo ko, ëllëg yowmal qiyaam loolu mun a nekk mbugal ci yow. Ndax li tax? Parce que kii dafa am àq ci alal ji, ki ñàkk dafa am àq ci ki am, mu war koo jox, mu dimbali ko. Mais lan moo tax tey ñun mënuñu def loolu? Mais dañoo seetaanante. Dangay dem ba sa xol day nàcc. Ndax lan? Ndax ay jirim, xale yoo xamante ne bi amuñu ay waajur. Yow nga toog dressé sa table ba mu baax, yaa sa njaboot, ku nekk di xool la mu bëgg, muy coppati di tëb di dal sa kaw. Nga war a xool sa dëkkandoo bee moom, ñoom seen papa dem na wala seen yaay dem na, ñu toog benn ruq di xaar rek benn kilo mburu rek mënuñu koo am. Tey mu nekk loo xamante ne bi tey dama ne defoo jullit ñi la. Parce que jullit ñi dafa war a am taawun bu nekk seen biir, muy dimbalante, jàppalante. Mais tey lan moo tax ñun jullit ñi mënuñu dimbalante? Lan moo tax ñun jullit ñi mënuñu yërëmante? Lan moo tax saxaaba yi rawoon ñu ci lii la ñu rawee woon? Muy ñoom kenn ci ñoom daawul nangoo lekk moroomam xiif. Kenn ci ñoom daawul nangoo faju moroomam tëdd. Daawuñu ko def. Kenn ku nekk ci ñoom danga daan xañ sa bopp di jox sa moroom. Ñun nag tey boo demee ba yëkkati dara war ko jox sëriñ sëy sax, nga ne: "Ah, pour lan ma koy jox lii? Su ma ko joxee daf may raw." Subhanallah. Parce que li tax? Parce que sa bët danga ko teg ci àdduna. Mais bu fekkee sa bët danga ko jiital sa bàmmeel bi, ne yonent bi ne al xabru sunduuqul amal, bàmmeel mooy magasin jëf. Bu fekkee yow da nga gëm ne man lii may jox sëriñ sëy te Yàlla tax, fayee laa ko soxlaa, Yàlla fayee ma ko, wallahi waxuma la ci bàmmeel sax, mais Yàlla dina la ko fay ci kaw suuf, ndax yéene ba nga ca am. Tey ñaata ci ay nit ñooy nekk ci ay jafe-jafe, te jafe-jafe bu ñu dugg Buntu yooyu tijjeeku, muy ne chaque jour dañoo nekk ci dimbalante ak li nga xam ne moom mooy seen mbokku jullit, ndax Yàlla moo ko wax: inna Allah fi awni al abd maa daama al abd fi awni axi. Yàlla du dañ mukk di taxaw ci soxlab jaam bi fekk jaam bi mu ngi sax taxaw ci ay soxlay mbokkam, sëriñ. Kon loolu dañ ko war a tas ci suñu biir, surtout ñun jigéen ñi. Ñun jigéen ñi, li ñuy yàq dafa bari. Nañu yërëmante ci suñu biir, nañu yërëm suñu ay mbokk jigéen, nañu leen di jàppalante, nañu leen di dimbali ngir amaana wallaahi li ngay def, amaana loolu am na lu mu la mën a fanqal lu baree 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 bari ci sa bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah, yaa xamee.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Sant bu baax, yaa ngi en direct incha Allah.
Naka émission bi?
Waaw, yaa ngi en direct incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Awa Ba. Thiès.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ok.
Habibati yaa Hawa.
Habibati, macha Allah, tabaraka rahman.
Noo def?
Ñi sant Yàlla bu baax, yal na Yàlla barkeel.
Amin, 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 amin.
Wallahi def ngeen émission bu triste. Émission boo xam ne boo ciy wax rek sa xol dafay tooy. Ndax damay wax ne bu association yi amul woon, jirim yi naka la ñuy def tey?
Wallaahi sonn.
Yéen la ñuy gis ngeen di dimbali jirim yi, di leen taxawu. Yal na leen Yàlla fay.
Amin, amin, amin.
Yal na leen Yàlla def ko ci seen visage.
Amin, amin, amin.
Jirim dafa diis.
Wallaahi.
Ku ci nekk li nga wax sànq dafa am solo, da ngay xool bu bii sama nawle bi sol tey, bu ma ko soloon, bu ma nekkoon place sax tey, naka laa koy dundee?
Wallaahi.
Tey bu Yàlla nattoo woon la tey sa borom kër dëdd la, bàyyi la ak sa njaboot bu sew gii, naka ngay dundee lii?
Wallaahi.
Ñooñu ñoo jare jàppale. Man de damay woo képp koo xam ne yaa ngi déglu émission bi, di déglu suñuy kàddu. Bu kenn xeeb dara.
Wallaahi.
Lu waaye am joxe ko te Yàlla tax, ndax yéen da ngeen taxawu ñu jara taxaw. Wallaahi naan émission bi dafa tooyal xol yu bëree bare.
Wallaahi, wallaahi yaa Hawa.
Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal Amir, yal na Yàlla yàggal taxawaayam.
Amin. Amin, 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 wallaahi.
Seen janaabi koo xam ne rek yaa ngi taxawee social ci koor gi. Naa li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu ko wax, ndax xol yi dañoo fees.
Wallaahi am na solo. Wallaahi am na solo, Yàlla
Ku yorul jirim rek moo xam.
Wallaahi, wallaahi.
Te àdduna dafa gaaw a soppeeku.
Wallaahi.
Te nekk lu gaaw lu ñu jege loo xamante ni mën nga wax ak nit fii léegi léegi mu wan la ginnaaw, ñu tàggee la ko.
Wallaahi lazim.
Loolu maa ngi ñaan ñëpp bàyyi ci seen xel, ñu taxawu jirim yi te Yàlla tax. Maa ngi jégalu bu baax a baax, maa ngi
Am na solo, am na solo. Waaleykum salaam wa rahmatulah yaa Hawa. Wallaahi li tooyal sa xol tooyal na xolu ñu baree baree bari. Muy ne subhanallah, sëriñ, li ko jooyloo jooyloo nañu bari. Muy ne dafa nekk lu metti, ñàkk waajur moo metti, sëriñ. Waajur ñàkk ko dafa metti. Tey balaa nga xam ne ñàkk waajur moo metti rek, ngay dundandoo ay xale yu ñàkk waajur. Subhanallah alazim. Daaw dafa am suñu benn dëkkandoo boo xamante ne bii soxnaam dafa wàññeeku at yee ci ginnaaw. Ma dem fa ci koor gi, sanaabil bi ma yóbbul ko. Ndeysaan, fekk ko moom it mu feebar, boroom kër gi. Ma ne ko di nga wér incha Allah. Ndeysaan mu sëngeem, doom yi ndaw ñëpp a ngi ko tiim. Mais man bi ma génnee, li sama dawloo sama yaram mooy kii tey njabootam gi tey wone ginnaaw, nan la ñuy def? Ndax feebar boo xam ne dem nañ bañ ne kii feebar da koo condamné, ay fan la dese. Subhanallah, te ci biir weeru koor gi Yàlla dogal mu génn àdduna. Mais am doomam boo xamante ne bii day ñëw ci kër ga, nga xam ne papa ji bu daan xëy chaque jour da daan ko indil ma xaal. Bi mu ñëwee toog, ma ne ko: "An sa papa?" Mu ne ma: "Sama papa dem na ci kaw asamaan si." Sama àdduna yépp tukki, sama àdduna yépp tukki, sëriñ. Ci ne xale bi tey ana ban baay lay gisati naan ko jëddal ma? Ana ban baay mooy xëyati dem muy daw naan ko booy wàcc? Ndax baay boobu wane na ginnaaw. Tey bàyyi ko mu nekk tout tànk, ay xale 2 at, sëriñ, ay xale 3 at, ay xale 4 at, duñ toog, duñu lekk. Ndax lan? Seen ay waajur tëdduñu.
Suñuy borom alal yor seeni alal di ko bazarde ci ay grand théâtre. Ay jigéen toog, seeni borom kër génn àdduna, njaboot wër leen, rus nañoo jaay seen bopp, rus nañoo dugg ci naka sudul noonu. Ñu toog tey xiif di leen bëgg a rey ak mar. Nga gis ci koo xamante ne bii suy dox ba ñëw ci yow, day xiif bay lux, ndax lan? Amul lu mu lekk. Nañu gestuwaat ñi ñàkk, nañu gestuwaat ñi nga xam ne ay jirim lañ, nañu gestuwaat xale yi nga xamante ne bii suba wallaahi am nañ lu ñu war a doon. Sam papa danaan dimbali benn xale, di ko jàppale, di ko jàppale, di ko jàppale, di ko jàppale. Jamono yi nga xamante ne bi sam papa mi ngi feebar, xale boobu togg fa fekk boobu màgg na, jékki-jékki di togg ay ndabi laax yu bari. Yaayam na ko: "Looy def li?" Mu ne ko: "Paa Daam laa koy saraxe pour mu wér." Mu ne ko: "Danga koo xam?" Mu ne ko: "Waaw, parce que paa bi biñ nekkee xale dañ daan dem ci moom, mais daf ñu daan dimbali ci lu bari." Sëriñ, xale booy lebal, lebalal xale. Gis nga xale bi ngay jox, jox ko teg te Yàlla tax. Wallahi suba amaana xale boobu mën na la ci sax génne. Mais bu ñu fàtte nañu dañoo jur, te li dal ñii mun nañoo dal. Tey sëriñ, kenn ku nekk ci ñun tey mën nga dem wan ginnaaw sa njaboot. Te sa su boobaa buñ leen dimbaliwul, ku leen di dimbali? Moo tax man damay ñaan képp koo xamante ne bii mën nga ñu dimbali ci ñun li ñuy xeex muy ndóol ak jirim yi, nga jàppale ñu, ñu mën leen a jàppale ci wàllu dund. Ñun soxlawuñ dara, nañu lekk, nañu naan, nañu sol, nañu sentir seen bopp ci société bi. Ñun loolu rek lañu soxla. Kon ñu ngi tàllal loxo képp koo xam ne mën nga ñëw dimbali te Yàlla rek tax, nga jàppale ñu. Jirim yi nga xam ne heure ndog bu jotee ñu naan sama yaay bu fu nekkoon wala sama papa bu fu nekkoon, nga dimbali ñu, ñun ñu jox leen lu ñu lekk. Ñun li ñuy laaj soxlawuñ ko. Wallaahi ñun soxlawuñ ko. Awa Bari soxlawu ko. Madame Cissé soxlawu ko. Xabsaloo soxlawu ko. Man soxlawuma ko. Liñ koy jox mooy ñi nga xamante ne bii tey Yàlla dalee na nattu. Tey Fatima Lo tey jii bu demoon ba amul, sañ naa woo Seyda Fatima Lo bu Tuubaa, Seyda dimbali ma ci lu ma lekk. Su boobaa sama sutura ci sama diggante ak Seyda lay yem. Yàlla may na ma ma xam kooku. Mais kii nga xam ne xamul kenn, amul fu mu daw jëm, nañu dimbali ñooñu ngir Yàlla, ñu am lu ñu def seen biir yi. Bu korite gi jotee, seeni njaboot tamit nañ leen jàppale ñu am lu ñu sol, am lu ñu lekk. Ñun bañuñu dara, xam lu ñu ban lu bon. Ku ñu jox yére yu bon moom duñ ko jël. Yére yu bon ku ñu ko jox duñ ko jël. Parce que li ñuy solal jirim yi, loolu la ñuy solal suñuy doom. Li ñuy solal jirim yi, ñun loolu la ñuy solal suñuy doom. Kon ku ñu jox lu jëm duñ ko jël. Li ñuy lekk tamit, ceeb boobu ñuy lekk ka naan, jirim yi ak néew ji doole ñu loolu lañ leen di jox. Képp ku ñu mën a dimbali nga jàppale ñu te Yàlla tax. Surtout nag ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye. Ñun ñu ngi koy tàllal loxo, ñun Sanabil. Bu ñu mënee jàppale ci suñu xeex bii ñuy xeex ngir Sénégal ndool jóge fi, ak xiif ak mal jóge fi ak rafle, mu jàppale ñu ci ngir jëmmi Yàlla. Comme que moom nee na jub ak jubbanti ak jubal la woote, nañu jàppalee loolu. Ndax jub geeg jubbanti geeg jubal mooy tax réew mi dem kanam. Ndax tey boo xoolee alali réew mi, ñi ko yor ñëpp di bazarde ci ay grand théâtre, ci ay caaxaan ak ay fo, am na fu mënoon a dem foo xamante ne bii tey ndóol ak ñàkk ak rafle dina jeex ci suñu suuf. Kon moom tamit ñu ngi koy tàllal loxo mu jàppale ñu ci li nga xamante ne bi moom mooy xeex bii ñuy xeex ngir jëmmi Yàlla. Ñun nag soxlawuñu ku ñu jaajëfal, soxlawuñu ku ñu fay, ñun Yàlla rek moo tax ñuy def. Moom lañu soxla mu fay ñu ci. Soxlawuñ ci keneen gërëm ñu ci wala mu tagguñu ci. Waaw.
Incha Allah. Xam naa kon waxtaan wi wax dëgg Yàlla daw na yaram tam solo lool, ndax dangaa mujj ci tomb boo xam ne ku ci wax, Yàlla dogal la nga yëngu ci mbir moom, sa xol dana tooy. Ndax bu su ne nga ci jànkonte yoo xam ne yow day dem ba dépassé la.
Wallaahi.
Li ngay wax ni rek, am na benn mbokk danga ko tudd rek sama xel dem ci moom tam, jëkkër ji dafa wàññi ko, bàyyi ko ay xale. Ndeysaan, mu dem, yal na ko Yàlla taxaw. Maanaam daal da nga ci li nga wax ni da nga ci wér yoo xam ne seer bi day daw sax.
Sëriñ, bu ñu séddalee sanaa bi dinañ la woo.
Ndeysaan.
Dinañ la woo nga ñëw gis.
Macha Allah.
Sëriñ, dinañ la woo nga ñëw gis.
Njaboot ñi nga xamante ne bi dañoo ñàkk rek, nga ñëw xool leen. Wallaahi. Ak nga ñëw gis xale yi jirim yi. Nga ñëw rek gis xale yi. Boo leen di jox ñoom mbégte bi génn ci ñoom.
Xol, macha Allah.
Tey xale yi koo ciy jox, nga yëg tey mbégte mi génn ci moom ak ni muy féexee, ni muy nekkee koo xamante ne day xam ne man tey bokk naa. Bu ñuy séddaleeti sanaa bi dinañ la woo nga ñëw xool sëriñ.
Incha Allah.
Ndax am na loo xam ne tey, wallaahi, duñ ko mën a wax nii rek lu dul ne yow dañ cee teg sa bët.
Incha Allah.
Nee naa la amul at boo xamante ne bi dinañ toog di séddale sanaa bi te rangoon tuuruwul.
Macha Allah.
Amut. Ndax lan? Ndax dangay dem ba danga naan defoon naa ne lii amut.
Waaw, loolu ngay wax.
Defoon naa ne lii amut.
Lu bari la sax nag.
Te fekk ndekete dangay joxe ba jeexal ba pare ay nit di la woo.
Moom da nga mujj am kersa sax yow.
Voilà, ay nit di la woo. Doom man de awma. Doo ma jox. Man de damaa dégg, damaa taseeg diw, damaa taseeg ay nit yu yenu nangam sàngam. Xam nga, te fekk yow la nga yoroon joxe nga ko ba mu jeex. Dañuy mujj ku ci nekk la nga yor ci sa bopp moom ngay mujj yow di joxe. Aw bari mujj gi la mu yor muy xaalisu boppam da ko cay def. Seyda Xafsa noonu, Fatima noonu, madame Cissé noonu, man noonu. Ndax sañoo nit ñëw tàllal la loxo nga amal li ma yor duma ko joxe. Xalaatoo ko. Parce que li tax am na loo xam ne boo ko defee moom sayduma la ëllëg. Yor nit ñëw soxla sa mbokku jullit, jaamu Yàlla, amul fenn fu mu koy wutsee, ñëw tàllal la loxo nga yor ko. Subhanallah, man sëriñ xaw ma woon ne am na suñu réew mi borom alal yu wow xol. Te nekk te am na fi ñu wow xol sax, ñu wow xol.
Wallaay wallaay.
Waaw, ndax yow ngay dawal sa oto nii, jigéen romb laa ki doomam, arrêté la, upp la, nga taxaw mu ne la dimbali ma lu ma ndogoo maa sama njaboot, nga ajaat say vitre ba mu jekk, teg say njaboot sa ginnaaw oto, ah, def première yëkkati dem. Xalaatoo kii guddi yi mu nekk mus mun na bés dina ñëw ma nekk fi, wala sama njaboot mun na fee nekk. Ah, ku ko xalaatul defal lu la neex, mais Yàlla mayewul de. Dafa able. Amul kenn ku Yàlla may. Ku nekk nag am na lu mu la dénk. Te bis day ñëw mu nangu loola. Kon bu la ko Yàlla dénkee, def ci lu rafet te dimbalee ci ngir ëllëg bu ko nangoo, nangul boobu mën a oyof ci yow.
Waaw, xam naa nga joxe sa kàddu yi mujj ñu yëkkati jotaay bi incha Allah. Daan dikkaat ci yeneen tomb soob Yàlla fii ak semaine bi di ñëw incha Allah.
Incha Allah. Kàddu yi mujj yi mooy sëriñ, cant ak ngërëm jëmale ko ci yow mi nga xamante ne bii du ma noppi di ko wax. Ndax nag ku gërëmul doo góor, te man as góor laa. Du ma noppi di wax ne saa su ne sëriñ Sey mooy ki ma njëkk a dékk micro ma wax. Du ma noppi di wax ne sëriñ Sey mooy ki njëkk a jël sama image wàccee ko. Tey ku xam Fatima Lo tey, gannaaw Yàlla sëriñ Sey moo tax nga xam ko. Amuñu nag luñ la defal de, mais am nañ ñaan Yàlla miy taxawu ay jaamam, mu jàppale la taxawu ba tey jii lii nga xamante ne bi moom ngay sumb, ëllëg Yàlla defal la ko mu nekk télévision bu mag a mag a mag bu ñuy tudd ci kaw suuf. Parce que tey kenn ku nekk ci ñun tey yaa ngi koy fekk fa mu nekk ngir la ko Yàlla dénk as tuut mu mën kaa génnee, te bu la neexam du la ci fekk. Tey ñu baree ngi fi yor li nga yor, jiitu la fi fuuf, ëpp la moyoon fuuf, te seeni mbir dañ koo lan dafa am fu mu féete, dañoo watee taxas mu jëm boor. Am na ñu ñuy waxal, am ñu dul waxal. Yow ne Yàlla daa dogal bindoo woo noonu, jukko woo noonu. Kon ñi ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak xéewalam, Yàlla na la Yàlla dolli ba nga yëg ko. Di ñaan lii nga indi ren tey teg ko suñu kanam, dañuy ñaan bu déwénee jàmm mu nekk sa studio bu mag a mag a mag ak matériel yu baree baree bari, ba liggéeyu Yàlla bi fi nga bëgg mu dem fa, mu dem fa. Ñu ngi koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Jéego yi ngay def ñun gisuñu ko, mais Yàlla gis na ko. Jéego yi ngay def ñun xamuñu ko, mais Yàlla xam na ko. Ki tax nga koy def muy borom bi nag, Yàlla na la Yàlla fayal boppam. Di ma noppi di ko ñaanaat ne leen Serigne Seye day déplacé wu chaque jour ngir toolu Yàlla bii. Jàppale leen ci Serigne Seye ngir Yàlla mu am waruwaay. Daanaka am chaque émission bu ma defee ak moom dinaa ko ci ñaan. Moom sàkkuwu ko de, chaque jour man la sama kàddu man la neex ma di ko waxal sama bopp, ngir ne déplacement yi metti na, paas yi metti na, mënul lu mu liggéeyee paasee ko ngir jàllale ko li nga xam ne moom mooy tasaare li nga xam ne moom mooy daaw bi. Kon ñi ngi tàllal ñëpp loxo, bu dee benn oto bu 2 millions la sax, wallaahi xajul ci ñun.
Oto bu 2 millions xajuñu ci, nañ ko jàppaleel Sëriñ Sey, ñu wutal ko ko ngir mu mën a am lu muy déplacé. Ndax su boobaa na leen leer ne de oto boobu jéego yu mu dox yow di nga ci am tuyaaba, jéego bu ci Sëriñ Sey dem yow di nga ci am tuyaaba. Kon tuyaaba yooyu buñ ko xañ suñu bopp. Maa ngi koy tàllal ñëpp loxo ñu jàpp ci weeru koor wii, lépp lu ci waay def Yàlla fulal la ko, fay la ko. Kon maa ngi ciy tàllal ñëpp loxo, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala sàmm ñu, fay ñu, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu sutura ak xéewal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala sellalal ñu suñuy wax ak suñuy jëf. Di gërëm ñëpp, di ci amaale occasion ñi nga xamante ne bi tamit sama feebar bi dugaloon nañ ci seen loxo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di leen ñaan Borom subhaanahu wa taala fay leen. Kenn ku nekk ci ñoom dërëm bañ ko def, Yàlla na la ko Yàlla fulal. Waaye di gërëm samay waajur yu bopp yi nga xamante ne bi ñoom ñoo ma jur. Xëy na boo leen gërëmee sax yoon la wala du yoon, waaye nag nit moom lu metti metti gërëm ko, ndax ay waajur lañ. Ku ci mel ne Cheikhana docteur Mouhamad Ahmad Lo, sama maam daf ma taxaw, daf ma jàppale bu baax a baax a baax a baax ci lu nëbbu nag ak li feeñ. Sampa Ibrahim Khalil Lo daf ma taxawu, jàppale ma ci lu nëbb ak li feeñ. Yamuñu rek ci jàppale ma, mais fu ñu toll ñi ngi may woo, di xool sama xaal, di xool ci li ma nekk, di ma nemmeeku. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaanal Borom subhaanahu wa taala waajur yooyu nga xam ne ñoom lañ fi dese, yal na leen Yàlla may ñu dund gudd fan, Yàlla may leen wér, kàttanal leen, saxal leen ci manhaj bi ñu nekk. Waaye di ñaanal ñëpp tamit, Yàlla defal leen sutura. Weeru koor gi ni ñu ci duggee ci jàmm, yal nañu Yàlla defaree xéewal ñu génnee ko noonu ci jàmm. Yàlla nangul ñu lépp luñ ci jaamu. Di gërëm ñëpp, di gërëm groupe yi nga xamante ne bi tamit ñi ngi fay daje di def ay waxtaan. Groupe Seyda Fatima Lo bu Touba, groupe 1 ba 4, ñu ngi leen di jaajëfal. Groupe Manhaju Salaf, groupe yi nga xamante ne bii moom mooy Seyda soppe Seyda Fatima Lo bu Dakar tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñuy topp ci internet bi, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Borom bi defal ñu sutura fi dunya wal axira. Salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazaakillaahu xayr.